Boo ko dof dofloo ba def ko, yaa xam nga def ko boori 6 heures ci ngoon, yaa xam nga def ko boori suba teel yoor yoor, nga toog fu ne tekk, amul benn bruit, fu silencieux, fu calme, nga jàpp ba làpp concentré wu. Boo demee ci yenn tubaab yi ak yenn saay-saay yi xam doomu aadama, li ñu lay njëkk a jàngal ci sa àddina mooy déglu.
Mooy déglu.
Déglu, déglu rek lañ lay jàngal, déglu. Même boo demee ci franc-maçon yi, loolu la ñuy njëkk a jàngal, déglu. Il faut que nga am écoute pour nga mën a teewlu, pour nga mën a am xam-xam, pour nga mën a teewlu Yàlla. Foog nga am écoute. Yàlla da nga koy déglu. Déglu Yàlla laa wax. Mën nga toog ni tekk, concentré wu di déglu Yàlla, wallahi lazi, léegi nga déglu ko.
La ilaha illallah, ci concentration.
Concentration rek. Da ngay jekki-jekki mu mel ni del dara def la, dañ la wax yu dara, parce que Yàlla nga teewlu. Xam nga li Seydi Hadji Malick wax ni bu ñu doon xool, bu ñu doon xool gi ñuy xool leneen dul Yàlla, kon danañ gis Yàlla ci jàkkaarloo. Waaye si bu ñu doon déglu gi ñuy déglu leneen dul Yàlla, boo toog la rek déglu Yàlla rek, ubbi sa xol, sa noppi xol, teewlu Yàlla di déglu. Waxuma ngay wax déglu ko kenn jàngul dara, nga toog ci benn silence noonu ni tekk rek, mel ni kuy teewlu Yàlla. Wallahi Yàlla xamal la.
Moo tax Yàlla ne, tax Yonent bi ne: tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fi zaatihi fa tuhliku.
Wallahi, wallahi, moo tax Yàlla bëgg loolu.
Toog di méditer ci Yàlla bind. Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat, ila sama kayfa rufiat, ila al jibali kayfa nusibat, ila al ard kayfa sutixat, wa ila al ardi kayfa sutixat, fa zakkir.
Fa zakkir.
Innama anta muzakkir.
Wallahi.
Nga toog di méditer sa borom. Allahu akbar.
Illa man tawalla. Xam nga.
Kon da nga toog ni déglu Yàlla.
Déglu Yàlla, déglu Yàlla. Mën nga ni yow, mën nga dikk ni qul huwa allahu ahad, nga toog ni tekk déglu loolu, déglu Yàlla foofu ci baat, ñaari baat yooyu nga wax, déglu ci Yàlla. Laa ilaha illallah moo gën a gaaw 100 000 at yoo toog di zikkar. Man maa la wax li sëriñ bi toog ngi neen xul huwa allahu, baat bu nekk indi ko attentivement, teewlu ko. Xul waxal, baat waxal boobu rek, xul boobu rek dafa rëy. Xul cëtëtëtë huwa, huwa, àdduna ak àllaaxira mënu ko jeexal.
Déedéet.
Tur Yàlla boobu ñuy wax huwa mooy turu Yàlla bi gën a original. Huwa, waaw.
Moom huwa.
Moom huwa mooy turu Yàlla bi gën a original ala kulli haal. Parce que bi malaaka yi xamul benn turu Yàlla, ñoom huwa rek lañ ko daan woowee. Huwa, huwa, huwa.
Allahu akbar.
Yàlla dikk ne leen déedéet, xul, wax leen ni leen huwa moomu allahu la tudd.
La ilaha
Jël leen tur woowu ñu soog a commencé naan allah, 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 allah.
Allah.
Waaye allah du tur Yàlla.
Déedéet.
Ah, déedéet. Benn tur la Yàlla. Lan mooy allahu? Mooy lan?
Laaj naa la ko.
Ki yëkkati ko, ki féete kaw, aji kawe ji. Loolu ba tey du tur bi. Xam nga ma ne président de la république, ba tey tudduma turam. Njiitu réew mi,
tudduma turam de.
Kilifa gu mag gi, Tudduma turam.
Son excellence.
Son excellence, tudduma turam ba léegi. De la constitution, ay grade la rek yu mu am.
Dëgg la.
Mais ba léegi tudduñu turam.
Déedéet.
Kenn xamul turu waa ji.
Allahu akbar.
Donc Yàlla nag jox leen xeetu tur yu baare yu ñu mën a bàkkee Yàlla, ndax doomu aadama lott na ci mën a tudd tur wu Yàlla di am, bu fekkee ne Yàlla dafa am tur bu mel noonu. Comme ni nit di amee aw tur. Parce que tur wi nga am du yow. Dañ la ko tudd rek, ñoo jël benn bruit. Convention la, ñu àndandoo tudd gi waa ji Madiama. Madiama mooy la? Man tudduma Madiama, mais Madiama lañ ma d'accord ni nañ lay woowee Madiama, mais sama tur dëgg-dëgg du Madiama, kenn xamu ko. Mais turu rawxaan, turu malaaka bala, maanaam talsam yi ngay gis, turu malaaka bi dëgg la. Mais boo nee Latif, da nga ne militaire bi. Junni junni, milliards yi milliards yi malaaka yi Yàlla bind ci leeru Latif. Boo nee yaa Latifu, yaa Latifu, ñoo lay dikkal ci melokaanu Latif, ndax ci nga leen woo. Waaye boo fa bàyyee Latif ga jël turam ni ko comme Yesun wala beneen talsam boo xam la lay wuyus day wuuteeg la doon dikk. Moo tax léeg-léeg mu andi melokaan boo xam ne waa ji di ko àttan, mu jóob xelam.
Allahu akbar.
Waaye turu Yàlla yooyu, Yàlla yooyu yëpp ay turu métier la. Xam nga bu doon jaaykat bi di jaay mango, di jaay gerte, di jaay xaal, di jaay orange, Yow boo koy woo, da nga koy woowee ci li nga soxla rek. Eh borom xaal.
Waaw.
Kii ni ko eh borom mango. Kii ni ko eh borom orange, mu wuyu ñëpp.
Kese.
Ndax moo yor yëpp.
Moo yor.
Yàlla moom ni boo ni ko eh yaa Latif, mu wuyu la parce que moo ko yor. Yow boo ne ko leneen.
Yaa Razaqu.
Yaa Razaqu.
Yaa Fataaxu.
Yaa Fataaxu.
Yaa Alimu.
Yaa Alim.
Waaw.
Dara du ci turam.
Dëgg la.
Ay turu métier la. Ay turu ay Yu muy xëy di ci gont.
ay fonction la yu muy xëy di ci gont.
Waaye moom nag, boo fa mënoon jéggi yooyu yëpp dem wëri turam dëgg-dëgg, doo ko gis. Moo tax amul malaaka yi mënuñu ko melal. Ñu ne rek huwa, xam nañ ni mi ngi fi, xam nañ ni moom la, xam nañ mooy ki yor mbir yi, mais nu mu tudd xamuñu ko, ñu koy woowee rek moom. Moom waa ji, moom, moom, huwa, huwa. Moo tax huwa 11 la, 11 zéro la. Huwa 11 la.
Effectivement.
Boo ko dajalee, 1 plus 1 la, 1 moins 1 mu reste 0. Moo tax huwa du dara. Xam nga zéro boo ko bindoon, waaye mooy lépp nag.
Mooy lépp.
Lépp doole.
Moom zéro.
Si waxin. Parce que damay bañ léeg-léeg ñi nga xam ne duñu comprendre naan huwa du dara, bu ko jël, ah yow la ngeen xam nga.
Effectivement.
Maanaam dafay représenter zéro. Xam nga 1 boo ko bindee, 1 rek lay doon.
Waaw.
Mais boo ko booteelee zéro rek mu doon 10.
Mu doon 10.
Waaye boo jiitalee zéro teg ci 1, 1 rek lay doon.
1 rek lay nekk. Kon zéro zéro mbir la.
Waaw, voilà, algorithme boobu boo xoolee noonu la fa 0 1 0 1 0 0 0 1 0, huwa huwa allahu huwa allahu huwa allahu moom la.
Te kat 1 boo ko tegoon soxla milliard, ay zéro rek ngay teg de.
Ay zéro rek ngay teg, mu nekk milliard. Loo ci dolli ay zéro muy gën a rëy.
Muy gën a rëy.
Waaye boo jiitalee zéro yee ca kanam, zéro rek lay doon.
Du Un rek lay Nekk.
dara.
Allahu akbar.
Moo tax huwa moom dafay mel ni tuddul dara, parce que li ngay wax kenn mënu ko melal. Boo nee moom, ñun la moom kan, parce que moom melalul dara. Moo tax du dara, zéro la. Melalul leen, néewul lu xonq li, néewul ku vert li, néewul ku gudd gi, néewul ku gàtt gi, dafa ne rek moom.
Moom.
Mënuñu, boo nee moom, mënuñoo désigner ki ngay wax, mënuñoo xam nu mu mel, mënuñoo xam lu mu làmboo, mënuñoo xam lu mu yor, mënuñoo xam lu mu man, parce que da ngeen rek moom kese. Waaye boo nee borom doole ji, ñoo xam ne kon daa am doole.
Dëgg la.
Boo nee ku rafet, ñoo xam ne kon ku am taar la.
Dëgg la.
Boo nee borom xaalis bi kon ñoo xam ne dafa bare xaalis. Kon léegi yaa ñuy indil ay melo. Mais boo nee yemay ci huwa ko moom nga amul melo.
Allahu akbar.
Moo tax huwa zéro lay doon. Boo ko ngir ne mu nekk zéro. Moo tax boo nee huwa allahu, xul huwa allahu, dafay duufal allahu, ndax dafa bootu ci ginnaaw allahu. Da koy yëkkati. Moo tax turu garaaw la. Waaye moo nekkoon malaaka yi moom lañ daan woowee booba. Yàlla dikk ne ko ne leen déet, xamal leen ni leen xul huwa moom allahu.
Muy Yàlla.
Muy Yàlla. Ñu soog a commencé nag ñoom malaaka naan allah, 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 allah.
Kon daal nit Yàlla, nit dafay déglu Yàlla.
Nit
da koy méditer ci benn espace bu vide.
Xam nga
di méditer ci baat boobu rek nga wax qul huwa allahu ahad kese.
Wallaahi.
Nga toog rek wax ko ba pare di ci déglu Yàlla.
Ko déglu Yàlla, toog rek teewlu.
Dafa am lu muy def ci yow.
Wallaahi, lu bare bare loo xam ne boo jógee doo ko mën a tudd ci xam-xamu yëg-yëg. Boo ko dof dofloo ba def ko, yaa xam nga def ko boori 6 heures ci ngoon, yaa xam nga def ko boori suba teel yoor yoor, nga toog fu ne tekk, amul benn bruit, fu silencieux, fu calme, nga jàpp ba laab, concentré wu, toog xool ni xul huwa allahu, yamal ci ñetti baat yooyu, toog tekk di yëg sa xol di muy wàccee ay leeri xam-xam.
La ilaha illa Allah.
Noonu la lay def, loo xam ne doo xam fu muy tukkee, da nga koy yëg di ko gis mu leer naññi. Xam nga teewlu. Bërki dem benn waay bu dikk di ma wax géntam. Li ma damaa gént nangam nangam, dugg ci kër gu mel nangam. Ma ne ko déet, bi ngay dugg ci kër gi waxtu sàngam la la jox. Bi ngay dugg ci kër gi yaa ngi wan ginnaaw penku. Xoolal li ma wax ni moom wax ko de. Ma ne ko bi ngay dugg ci kër gi yaa ngi wan ginnaaw penku. Penku waa da nga ko wan ginnaaw.
Nga ko wan ginnaaw.
Ci kër gi. Ma ne ko mi ngi la jox boori 18 heures ci ngoon boori fekk. Mu ni ma effectivement, mu ni ma effectivement bi may dugg ci kër gi maa ngi ko wan ginnaaw, parce que bi muy wax loolu maa ngi gis kër gi. Maa ngi gis kër gi ak garab gi lépp. Ma wax ko ci kanam ñi may wax ñi am nañu ko.